Yes, I totally believe that women can rule the Gambia as a president.
Why?
Okay, because like if you look at citizens in the Gambia or in any other country, we're all from homes. And in all those homes, we're nurtured by mothers. And it's women that grow to become mothers. So if those women have the ability to nurture those children into being great individuals in the society, so I don't see a reason why women can stay back and let men only rule the country. They can still be leaders in the country, and then it will be even more, it would be like the ruling of women would be excellent.
Yeah, would be excellent.
Yes.
Different from men.
Yes, and another thing is women, their sense of understanding. If you look at the relationship between a child and a mother, the mother tends to understand the child in most cases even than the father. So if women have that ability to tame their children, to calm men when they're angry, to help them in not making rational decisions, I think I totally believe that women can be leaders and then great ones for that matter.
You totally believe that? All right. Thank you very much.
You're welcome.
We all have equal rights, so anybody can be anything if they want to. I don't see any reason.
You don't see any reason?
I don't see any reason why a female shouldn't be a president in the Gambia.
So what about you? If, hypothetically speaking, if you be a president right now in the Gambia, what's the first thing you're gonna do?
Well, I think I'll erase the tribalism thing in the Gambia.
First thing is tribalism.
Tribalism.
And what's the second thing?
Let's just end it there.
Do you support the idea of women ruling this country as a president in this Gambia?
Yes.
Yes. So you think a woman can rule this country?
Mm-hmm.
Why do you think so?
So because dañu war a mayante am idea.
Okay.
So kenn xamut mun nga toog nga ne jigéen mënut a nekk président, waaye yow xamuloo lum jàng mun a am jigéen ko loo ko waxee ne ah mënut a nekk président, moom moo la gën a xam yëfi président bi, waaw.
Yow léegi soo nekkoon tey président, lan ngay def si Gambia bi? Non rek, xam nga rek yàlla mën naa possible de, mun nga nekk président de.
Xam naa loolu.
Waaw, so yow soo nekkoon président, ñu jëlee ko si yow, lan ngay njëkk a def si Gambia bi?
Lan la njëkk a def si Gambie bi?
Waaw.
Education first.
Education first.
Yes.
Ak lan?
Education first. Dimbale jigéen ñi.
Dimbale jigéen ñi.
Waaw, because Dinaa dimbale góor yi.
Góor yi nag? Waaye naka
But jigéen ñi ñoo gën a nekk hard work.
Déedéet, yow kay dafa mel ni yow jigéen da nga bàyyi góor yi gannaaw kon.
Bàyyi ma góor yi gannaaw de. Waaye suñ ootee dara, jigéen fa gën a nekk.
Waaw, jigéen ñoo
Balaa ngaa gis góor yi, fekk jigéen ñi liggéey nañ ba kota bi jeex.
So léegi góor yi duñ dee def job yi?
Dañ dee def ba dañ dee leeta ñëw.
Ok, góor yi dañ dee leeta ñëw.
Waaw.
Ok, so yow soo nekkee président, jigéen nga njëkk a dimbale.
Jigéen laa njëkk a dimbale.
Dimbale nga njëkk a dimbale.
Foo nekk ma dem si Waaw.
góor yi. Ok, yow gis yow balaa xam naa yow soo nekkee président, balaa président bi di soo fekkee yow président bi, yow jaaxal nga président.
Déedéet, waaye jigéen ñi la soo gisuloo léegi sax ñoom soo ko setee sax ñoom sax loola gaay dee wax fu ñu oote jigéen yaa leen fa dee uyu.
Waaw.
Waaw, moo tax it.
Ok, jërëjëf.
So wala.
Tunkanigo, oh, Adama Barrow Tunkanigo, Lawyer Darboe Tunkanigo, Mama Kandeh Tunkanigo, Fabakary Jatta Tunkanigo, oh, Musa Batchilly Tunkanigo, Halifa Sallah Tunkanigo.